Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk jullit, ñu ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, di ko bàkk, di ko kañ, di ko gërëm subhana, di ko ñaan mu jéggal ñu suñu bàkkaar ak suñu ñaawtee fi jëf. Di seede ne waratul jaamu keneen ku dul moom subhanahu wa taala, moom dongo ma yow jaamu gi. Di seede ne Muhammad ndawam la, yonentam la, suñu borom lépp la mu ko joxoon joxe na ko ba mu sëkk. Yal na ko Yàlla doon xéewal ak saxaabaam ak képp ku jaar si yoonam ba keroog saa di taxaw. Gannaaw loolu mooy dénk sama bokk, di leen dénk ragal Yàlla subhanahu wa taala. Ku ne xam ne ñu ngi ci weer wu màgg, ñu ngi ci weer wu tedd, te muy weeru aj. Ñu ngi ci fan yoo xam ne fan yu barkeel la, te mooy fukki fan yi nga xamante ne mooy fukki fan yi njëkk ci weeru aj. Fan yoo xamante ne yonent Yàlla waxoon na ni amul lenn loo xamante gënal na Yàlla ci jaamu Yàlla ci fan yooyu la. Maanaam lépp loo defal Yàlla ci fan rek nga def ko ci fan yi moo gënal Yàlla subhanahu wa taala. Jaamu ci Yàlla, jàng ci Alxuraan, julli ci, woor ci, def ci lépp lu baax moo gënal Yàlla. Donte jihaad fi sabilillah la, bañ ko ko laajee dañu donte jihaad fi sabilillah la, waaye lu dul koo xam ne dafa génn dem xare ji ba muy dellu si dellu waxsal ak bakkanam mu bàyyi fa lépp mu faatoo fa, loolu dara féetewoo ko kaw. Waaye bi gën a rëy ci fan yooyu la mooy fanu Arafa, te mooy fan wi nga xamante ne mooy war see dem ëllëg, fan wu màgg woowule, bis wu rëy boobule, muy aj gu màgg ga, bis nga xam ne suñu borom dafay puukarante jaamam yi ca malaaka yi naan xoolal sama jaam yaa ngi nii, ñu ngi dikk di ma jaamu, jéggal naa leen seeni bàkkaar. Bis boobu mbokk jullit si la yonent Yàlla saa sam daal di taxawee ca kaw Arafa, ca montagne bu mag moomu ca kaw, mbooloo mu baree bari tiim ko, muy leeral li nga xamante ne mooy aj Màkka, jaamu Yàlla bu aj màkk boobu muy aj, di ko leeral saxaabaam yi, di ko leeral ñi nga xamante ne xeetam bi ci gannaawam. Mu def fa xutba bu mag boo xamante ni xutba bi lépp dafa doon dëggal di dëgëral li nga xamante ne moom mooy àqu doomu aadama ak ay jikko yi nga xamante ne bi nit ñi war nañ koo melakaanoo seen diggante, seen biir. Loolu nga xamante ne Yàlla bi dundam gépp ci loolu la doon woote, da doon woote ci ay jikko, ci yemale doomu aadama yi, ci loo xamante ni ay mbaax la. Bu ko defee xutbaam boobu mu daal di dajale li nga xamante ni ay leçon yu baree bare yoo xam ne mën nañ ko soo jàngee, leçon yoo xamante ni dafa ñëw di maanaam niital doomu aadama dundam, di ko niital seenu yoon, di leen teg ci loo xamante ni bii ñoom ñëpp ñooy bokk tolloo, kenn du xeeb kenn, kenn du ŋàññi kenn, kenn gënul kenn du ko gën a ragal Yàlla subhanahu wa taala. Bokk na ci xutbaam boobu yeneen sax di dëgëral li nga xamante ne moom mooy ak maandu ak yemale ñëpp, ñëpp daal di yem. Yeneen daal boo xool si xutbaam boobu mu ne yaa ayyuhan naas, mu ne yéen nit ñi kat na ngeen xam ni inna rabbakum waahid. Waaw, mu ne nag na ngeen xam ni seen borom benn la, Yàlla gi yéen a ko bokk, benn dong la. Wa inna abaakum waahid, seen baay itam benn la woon te mooy Aadam. Mu ne na ngeen xam ni arab gënul ku dul arab, ala la fadla li arabiyin ala ajami. Na ngeen xam ne arab gënul ku dul arab, waaye ku dul arab it gënul arab. Wala li ahmar ala aswad, ku xonq gënul ku ñuul, ku ñuul tamit gënul ki nga xamante ne moom mooy ku xonq, lu dul ci ragal Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne na ngeen xam ne ka gën a ragal Yàlla, ka gën ci yéen daal fa Yàlla mooy ka gën a ragal Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla loolu lay xool, Yàlla mi xool mooy ku gën a ragal Yàlla dong lay xool, xoolul ku ñuul, xoolul ku weex, xoolul arab ak ku dul arab. Kon lii yéen taal daal di def li nga xam ne mooy ragal Yàlla subhanahu wa taala, moom mooy nattukaay bi nga xamante ne liñ nattee ka gën a baax daal. Nattukaay bi lan la? Mu ne mooy ragal Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax loolu rek day dellu ci waxu borom ba muy wax ni yéen nit ñi kat na ngeen xam ni ñoo leen bind. Yàlla mu ne maa leen bind ci góor ak jigéen, ma def leen ngeen doon ay xeet yu baree bari ngir ngeen xamante. Waaye na ngeen xam ne ka gën a ragal Yàlla ca yéen daal, ka gën ca yéen mooy ka gën a ragal Yàlla subhanahu wa taala. Ki gën fi man ci yéen mooy ki ma gën a ragal rek, koo koy gën a ragal Yàlla subhanahu wa taala mooy ka gën. Kon nit ñëpp ñoo bokk yem ci àq yëpp, ñoo ci tolloo. Maanaam amul kenn koo xam ne dafay gën moroom ci ab étape wala ab askan bu muy askano, déedéet. Ñëpp a tolloo fa suñu borom subhanahu wa taala. Ka gën rek mooy ka gën a ragal Yàlla, ka gën a ragal Yàlla, ka gën a baax, ka gën a nangul borom subhanahu wa taala, kooku mooy ka gën. Kon yonent Yàlla daal di jàngale foofu ne yéen nit ñi yéen a yem, bu kenn xeeb kenn, bu kenn daal di ŋàññi kenn, bu kenn dooydil kenn, ñëpp ñoo yéen a bokk lépp, seen borom benn la, seen baay benn la, kenn gënul kenn, ki gën mooy ki gën a ragal Yàlla subhanahu wa taala. Bokk na si tey ba tey dar si nga xam dañ koy jàngal si xutba boobule, yonent Yàlla bi si xutba boobu mu ngi ci araamal li nga xamante ne moom mooy tur deret. Araamal na sa tur deret ak jël alal doomu aadama ak ŋàññi nit ki ci deram lépp, yonent Yàlla araamal na ko ci bis boobule. Abdurahman ibn Abi Bakr nee na yonent Yàlla bis ca bis boobu dafa toog ca gëlëmam ga, ñaan ab waay saxaaba daal di ñëw jàpp, daal di jàpp gëlëm ba, jàpp sa buum ba di ko wommat. Yonent Yàlla mu ne leen ban bis mooy bis bi tey? Ñun nee na ñun ñëpp ñu daal di nopp. Nee na ñu nopp ba mu yaakaar ne sax da koy tuddee bis bu dul bisam. Mu ne xanaa du bis bi mooy bisug rend gi, bisug tabaski bi, xanaa du bis bii la tey? Ñu ne ko ah kay yow yonent Yàlla bi. Mu Mu ne ban weer la ñu nekk ni? Ñeneen ne ñëpp ñu nopp ba ñu yaakaar ne sax da koy tuddee lu dul turam. Mu ne xanaa du weer wi mooy weeru zil xijja, mu weeru tabaski? Ñu ne ko ah kay, yooyu yonent Yàlla bi. Mu ne na ngeen xam ni fa inna dimaakum wa amwaalakum wa araadakum baynakum xaram. Na ngeen xam ni kat seen alal yi, seen deret yi ak seen alal yi ak seen der yëpp araam na seen diggante. Bu kenn jël, bu kenn tuur deretu kenn, bu kenn jël alalu kenn, bu kenn yàqu deru kenn, lépp araam na tey ci yéen. Nee na ka xurmati yawmikum haza, comme ni seen bis bii nekkee bis bu ñu aar, bu ñu aar, bis bu am orma fa Yàlla subhanahu wa taala, weer wi nga xamante weer wu am orma la suñu borom subhanahu wa taala. Nee na fii baladikum haza, seen dëkk bi nga xam ne dëkk bu am orma la, lim ñu amee orma ni tey la seen deret noonu la amee orma. Bu kenn tuur deret mbokkam, bu kenn jël alalu mbokkam, bu kenn wax ci kenn loo xamante da nga yàq sa deru mbokk. Ba mu waxee loolu mu ne luy balligu shahida al ghaib, ñi fi nekk nañu jottale ñi fi nekkut. Mooy bu ngeen fi jógee bàyyi ko fii fi man ci aj gi tey, kenn ku ne sama kàddu yi na nga ko jottali sa mbokk ma nga dëkk ba nga jógee. Mu ne bëriwaana kat ka nga jottalil kooku gën laa dégg la nga ko jottalil. Bëriwaana nit ñëw jottali la mbir nga gën ko koo comprendre, gën koo dégg li nga xamante moom la wax. Kon yeneen taal ne sama kàddu yi tasaare leen ko, jottali leen ko ñi nga xam ñoo ñëw seen ginnaaw. Kon ci bërëb bi yonent Yàlla daal di bàyyiloo xel saxaaba yi, di leen moytandikuloo li nga xamante ne moom mooy orm ak deret, di leen wax ne lu araam la loo xamante ne waree su koo tuur, di leen moytu li nga xam ne moom mooy orm ak alal, waree su jël alal sa mbokk jullit, ni ko doon tam ak deram, ñu doon mu nekk loo xam ne lu ñoŋ la. Ñu wax ne lii yëpp dara daganu ci nit ki daal di koy def moromam, daal di koy tooñ ci benn si mbir yi. Kon islam diina da loo xam ne day woote ci dal ak li nga xam ne mooy sécurité. Islam diina loo xam ne daa ñëw di dëkk bëggal ñëpp ñu dundaat dund si jàmm, dund koo xam ne dund ko dal lay doon, dund goo xamante ne du am benn beddukante, ñëpp daal di bokk yem, dund goo xamante ni kenn du gënal kenn sa morom, donte ni ak fu mu mën a askanoo ci askan wala melokaanam wala diinam, suñu borom daa ñëw yemale ñëpp, bu kenn toon kenn. Yonent Yàlla loolu la jàngale fi ci xutba bi. Moo tax suñu borom nee na wala taqtulu an nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Nee na bu leen rey bakkan bi nga xam ne Yàlla araamal na ko dul ci dëgg. Nee na loolu kat loolu laa leen dénk, zalikum wasaakum bi la'allakum ta'qiluun. Man Yàlla loolu mooy li nga xam mooy sama dénkaan si yéen, bu fekkee ni boroomi xel ngeen. Suñu borom daal di waxaat ba tey ni képp am na rey na ab bakken, yow ba nga koy def yàq moo la tax a jóg ci kaw suuf, neen na nga dafa mel ni yaa ngi rey, da ngaa rey ñëpp, da ngaa rey mboole seen. Waaye képp ku dundal aw bakkan dafa mel da ngaa dundal mboole seen. Kon loolu lépp suñu borom di dëgëral li nga xamante moom mooy ñoŋ gi nga xam ne war nañ koo ñoŋal deret doomu aadama, waree su ta rey kenn, kenn warut a rey kenn lu dul ko Yàlla rey. Yàlla mooy kii reylu, moo am ay teg ay tër yoo xamante ne lii ku ko def nañ ko rey, bu dul lii kenn sañ ko rey kenn. Moo xam jullit la, moo xam du jullit, waroo rey kenn. Donte ab koo xam ne du jullit la, nekk ci dëkku lislaam yi dafa dund, kooku la ñu tuddee azimmi, kenn waru koo rey. Kon suñu borom di bàyyiloo xel loolu doomu aadama yi, kenn warut a tooñ kenn, kenn warut a jël alalu kenn. Moo tax yéen taalam di gën a dëgëral lool, mu ne leen kat laa tarji'u ba'di kuffaaran yadribu ba'dukum riqaaba ba'din. Mu ne kat bu leen fi jóge sama ginnaaw mukk, bu ma fi jógee ngeen di dóorante, kenn ku ne di daal di rey morom ma. Te loolu boo xoolee ba mu fi jógee am na, sallallahu alayhi wa sallam, ba mu fi jógee fitna bi daal di tàbbi si xeetam, jullit ñi daal di seytaane dugg seen biir, ñuy reyante lu baree bari. Loolu boo xoolee ba jot ni tey daanaka mu ngi wéy. Dina daal tere woon na ko ba yàgg yàgg sa aj gi naan bu leen fi jóge sama ginnaaw ngeen di reyante. Kon islam tere na ko, bu kenn rey sa morom, bu kenn fab alalu kenn. Jaamu Yàlla ni ko noonu islam noonu la tere li nga xamante ne moom mooy nit ki daal di tooñ nit ki ci alalam, daal di koy jël, daal di koy sàcc. Suñu borom nee na bu leen lekk seen alal ci neen, bu kenn nax kenn ci alalu morom ma. Maanaam alal dang boo ko bëggee dama liggéey ko, waaye bul nax nit ci njuñ ndaaj ak wuruc ak tappale yoo xamante ni bi xëy na mu ngi xew ci jamono, nit ñi di nax nit ñi, di leen def loo yëf faan yoo xamante ni bi bëggul si leneen lu dul lekk seen alal rek. Islam tere na ko ba yàgg yàgg. Suñu borom nee na bu leen lekk seen alalu morom, nee na lu dul mu doon loo xam ne aw commerce lay doon, ab commerce lay doon, nga daal di koy jaay, mu daal lay jaay jënd, mu am ngërëm, nga daal di gërëm, mu gërëm, ngeen demal, kenn ku ne dem sa yoon. Alal doon boo ko lekkee daga na muy commerce. Yàlla nee na bu dul lii rek daga nga daal di jël sa alalu morom di ko lekk. Moo tax yéen daal doon wax ne képp ku tooñ kenn daal di jël alalam, nee na doonte maanaam as tuut la ci suuf nga daal di koy lekkal sa morom jullit, nee na nga xam ne suuf soos nga jël ci moom, àllaaxira suñu borom dana la ko yenn, dana la ko yenn, nga daal di koy yenn si mbooloom ñëpp di ko gis, xam ne kat diw sàngam mi moo jëloon suufu moromam. Kon loolu lépp islam tere na ko ngir nit ñi daal di moytu li nga xam ne moom mooy tooñ, waroo jël alalu kenn, waroo jël li nga xam ne mooy àq kenn. Ni ko noonu tam noonu la tere li nga xam ne moom mooy nit ki daal di tooñ nit ci deram, maanaam di ko waxal loo xam ne lu ñaaw la te lu mu tasaaroo lool ci jamono. Diw neexu la rek nga jël kàddu yu la neex daal di koy teg ci deram, loolu nekk na loo xamante lu doy waar, lu ñaaw a ñaaw la. Loolu dem nañ ba koy gis mu daan ña gën a féete kaw ci suñu kilifa yi yu mel noonu, ñu koy gis ci ñoom, ñu koy sànnante seen biir.
Ba dem sax ñu koy wax ab njiitum réew di ko wax ay kàddu yu ñaaw, loolu nekk na loo xam islam tere woon na ko bu yàgg a yàgg. Ab jullit sa mbokk jullit waloo jël lenn loo xam ne lu ñaaw la di ko def ci deram. Yeneen daal ne na ngeen xam ne bokk na si bakkaar yu mag yi jël ay kàddu di ko sànni ñi nga xam ne mooy jullit bu jigéen boo xam ne bu sange la, bu baax la, nga di ko tuumaal li nga xam ne mooy ak njaalo wala lu bon. Loolu islam tere na ko. Maanaam ak képp koo xam ne ku baax la rek nga daal di jël lu ñaaw di ko def ci kawam, loolu islam tere na ko ba yàgg a yàgg. Moo tax ñu daal di wax ni da ngeen xam ne kat maanaam ŋàññi jullit ab kàccoor la, ŋàññi jullit da nga xam ne loolu ak kàccoor la, waaye rey ko ak kéefër la. Ndax nit ku baax du ŋàññi ku baax mukk. Nit ku baax sax da dul ŋàññaat. Nit ku baax du ŋàññi kenn. Nit ku baax bu gisee ku xam ne mu ngi ci safaan da koy ñaanal Yàlla, Yàlla jubal ko. Ku baax nag da koy tagg di ko gërëm, waxuma la mu di ko ŋàññi. Kon ŋàññi ab jullit yéen daal ak kàccoor la ko tuddee. Kon ab jullit du ŋàññaate, du xas kenn, du wax loo xamante ni lu safaan la su mbokk jullitam. Bokk na si leçon yi nga xamante ne jëlee nañ ko ci xutba boobu, yonent Yàlla woote na ci di woote ci bennoo ak moytu loolu li nga xam ne moom mooy ak tàqalikoo. Yonent Yàlla di wax ci xutba mu ne na ngeen xam ne kat seytaane naagu na ñu jaamu ko ci seen réew mi ba keroog àddunay taxaw, ba keroog saar yi taxaw bis penc. Mu ne naagu na ñu jaamu ko ci seen dëkk bi te mooy Màkka googule. Waaye nag nee na da koy gërëm na ci yéen bil muhaqqiraatil a'maal. Nee na waaye léeg-léeg dana ko neex mbir yu suufee ci yéen, da koy neex lool, te mooy ngeen di tàqalikoo, loolu da koy kontaan lool, da koy neex, day dox ci li nga xamante ne moom mooy lu leen féewale. Moo tax mu ne faxdaru fii diinikum, moytu leen ko seen diine kat, bu leen ko topp moom seytaane moomu leen. Kon ba saa su ne mu ngi jóg di leen jax-jaxal, di bëgg lu leen féewale. Xam na ne mën na si koo jaamu mukk ba faw, xam na loolu le. Xam na ne doomu aadama yi gëm nañ seen borom, Yàlla la ñuy jaamu. Moo tax nit ki bu jàng Alxuraan ba daal di sujjóot, seytaane dafay mer daal di daw ne torox naa, man kat dañ maa digal ma sujjóot ma lànk, doomu aadama ak ni ñu dégal ko sujjóot muy sujjóot, loolu da koy métti lool. Xam na ni mën na suñ koo jaamu mukk, loolu naagu na ci. Xam na ne doomu aadama yi seen borom lay ñëw, waaye dina fexe ba di leen jax-jaxal, di leen dikkee ndeyjoor ak càmmoñ, dina fexe ba di leen féewale. Yim taal na loolu da koy neex lool ci yéen, mën a moytul ko seen diine. Moo tax loolu day waral si jullit daal di doon wax dañuy bennoo jàpp si bu mu Yàlla gi ñoom ñëpp, comme ni ko suñu borom waxee ne ngeen jàpp si bu mu Yàlla gi. Nee na mu ne wala tafarraqu, waaye bu leen tàqalikoo. Mu xaar ba tey topp leen Yàlla ak yonentam. Nee na wala tanaaza'u, bu leen di xëccoo, fa tafsalu, bu ko defee nga daane échec, wa tadhhaba riihukum, bu ko defee seen doole dem, seen kattan dem. Ab jullit ñi tey boo xoolee ni ñu dund nii lépp, noonu bi daal ñuy jekk di ñu duma fu ne. Lu ko waral mooy jullit ñi seen bopp ñoo féewaloo, daal di du mooy kenn ku ne di wax sa morom loo xam ne lu ñaaw la, kenn ku ne di xeex sa morom, di noonoo sa morom. Moo tax suñu borom neen bu ngeen ko defee rek seen kàttan dana dem, wa tadhhaba riihukum, du ngeen amati kàttan mukk, noonu bi daal leen di jekku di boor bu ne. Yéen daal ñuy teral loolu, mu ne bu leen tàqalikoo mukk. Moo tax nañ xam ne mbokk jullit tàqalikoo lu ñaaw la, bokkul ci diine. Suñu borom nee na ñi nga xamante ñoo tàqale seen diine kat, yonent Yàlla mu ne yow Muhammad ñoom bokkoo si ñoom, lasta minhum fii shay, bokkoo si ñoom de. Waaw, mu yahud ak nasaraan ñi tàqaloon seen diine bu njëkk jiitu la, mu ne yow bokkoo si ñoom, bul tàqalikoo. Kon yow ak sa xeet nekk leen benn, ngeen nekk genn xeet boo xamante ni Yàlla doon ngeen di jaamu. Bokk na si leçon yooyu ba nga xam ne yonent Yàlla jàngal na ko ci xutbam boobule, mu ñuy ñaax ci ñu jàpp ci téere Yàlla bi ak sunnaam moom sallallahu alayhi wa sallam. Yonent Yàlla wax na ci xutba boobu mu ne waqad taraktu fiikum maa lam tadillu ba'di, mu ne bàyyi naa leen loo xamante ne bii du ngeen si mën a sànq mu bu ngeen si jàppee, te mooy téere Yàlla bi. Mu ne te na ngeen xam ne man Yàlla daf ma leen di laaj yawmal xiyaama, bu ma dikkee sama borom dana laaj sama xeet lan laa jàngaloon sama xeet, ndax yow Yàlla Muhammad la ma la joxoon jox nga ko sama xeet wala déet. Nee na loolu Yàlla dana ma ko laaj. Moo tax si xutba bi ba muy daanal dafa ni Yàlla ndax jottali naa, dafa ni saxaaba yi ñëpp ñi ko wéroon ñëpp, mu ne ndax jottali naa, ñëpp ne jottali, mu ne allahumma fashhad, Yàlla seedeel, Yàlla seedeel. Yàlla daal di wàccee laaya ji, mu ne al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum lislaama diina. Yàlla mu ne tey laa leen motal si di l'islam ji mu seen diine, tey la mat sëkk, dara daa doot si yokkati, dara manqué lu si. Moo tax Imaam Maalik da doon wax ni aaya ji ba muy wàcc lépp lu doonutoon diine bis boobale dootul doon diine ba faw. Imaam Maalik moo wax loolu gi nga xamante ne gi ci ngiram la ñu nekk fii si réew mii le. Kon yeneen Yàlla mu ñu moytandi ko li nga xamante ne moom mooy wuute, te mu ñuy sant ñu daal jàpp si téeram bi, téere Yàlla ci ak sunnaam ci moom alayhi salaatu wasalaam. Moo tax feneen suñu borom di giñ ne mu ne na ngeen xam ne kat du ngeen mën a gëm mukk lu dul, mu ne sa jullit ñi duñu mën a gëm mukk lu dul dañ laa àttoo yow Muhammad. Jullit ñi duñ mën a gëm, seen gëm du mën a dëgër lu dul saa bu ñu amee jafe-jafe dañuy dellu ci yow nga daal leen di àtte. Nee na bu ko def ñu daal di kontaan ci la nga leen àtte, ñu daal di jébbalu seen borom subhanahu wa taala ca la mu àtte. Moo tax feneen mu ne fa in tanaaza'tum fi shay'in farudduhu ila llahi wa rasul, saa bu ngeen xëccootee ci mbir delloo leen ko ci Yàlla ak yonentam, mu àtte leen mu leer nañ, bu ko defee ngeen xam fan ngeen teg seen tànk. Kon jullit ñi li leen di benn la loolu dong moo leen mën a benn le, mooy faaw ñu dellu ci téere Yàlla bi ak sunna yonent alayhi salaatu wasalaam. Yonent Yàlla na mu jaamoo Yàlla, na mu daan jàngalee, na mu daan def, ñu defee noonu. Loolu bu ñu ko defee ñëpp rek daal si tënku, jullit ñi benn la ñu doon, genn kàddu la ñuy wéyee, genn wuute du am seen diggante. Kon lii mu ngi ñu ko bàyyiloo xel ci Ci xutbaam bi nga xam def na ko ci bisu Arafa bu mag googule. Bokk na ci leçon yooyu ba tey, yonent Yàlla ci xutba muy leeral li nga xam ne moom mooy darajay jigéen, kem bi nga xamante ne jigéen am na ko, jigéen place bi nga xam islam teg na ko fa, jigéen islam ni mu ko màggale, yonent Yàlla leeral na ko foofu bu baax a baax. Leeral na kat jigéen lu am doole ci l'islam, doonul li nga xamante ni ko jaahile yi jàppewoon bu njëkk. Am na jigéen tekki loon dara si ñun, dañ ko daan toroxal, bépp maanaam ak ñaawte ñu ko daan def ci jigéen, bu fu waaye fekk jigéen rek daal di jël dem. Islam ba mu dikkee daa teral jigéen, daal di du noonu, jigéen ak góor ñoo bokk yem ci lépp, ñoo bokk àq, àq yi dañ koy weccante seen biir. Àq bu góor am rek jigéen am na nga sewet ga bu toll noonu le. Yonent Yàlla dañu wax ne fa inna lakum ala nisaikum haqqan, na ngeen xam ne kat seen jigéen yi am nañ àq ci yéen, wala hunna alaykum haqqan, yéen am ngeen àq ci ñoom. Kon teral leen leen, bàyyi leen leen xel, bu leen leen toroxal mukk. Islam daa dëkk di nga xamante ni di teral jigéen, moo xam daa doon aw yaay wala mu doon mbokk mu jigéen wala mu doon loo xamante ni bi ab soxna la. Islam daa da koy defal lépp loo xam ne àq la ci yoo xam ne da koy garantil texe àdduna ak àllaaxira rek, islam defal na ko jigéen. Islam daal na koy aar, islam fonk ne nga xam mooy teraangam. Moo tax aw waay dikk na ci yonent Yàlla du ko laaj, mu ne yow yonent Yàlla bi, ana kan moo gën a rafet jekk ci ma rafetal ak sama ànd ci moom? Mu ne ko sa yaay. Laaj na ko ko ñett yoon, mu ne ko sa yaay, ñeenteel ba kon door wax sa baay. Kon loolu lépp di wane ne rek islam fonk na jigéen, teg na ko fu màgg màgg. Yonent Yàlla di wax ni képp koo xam ne dundal na ñaari gone yu jigéen wala ñetti gone yu jigéen wala sa ñaari mbokk jigéen wala ñett, nee na ba ñu màgg doon mukallaf, wala sax nee na yow nga faatu walis leen, nee na maag yow àllaaxira boo dikkee maag yow ñooy ànd, ñoo nekkandoo nii. Nee na mu daal di joxoon baaraam bu déy ba ak ŋàññikaay ba daal leen tollale, mu ne maag yow àllaaxira nii la ñu mel, ñooy bokk fa ñuy taxaw. Kon loolu di wane ne rek jigéen islam màggal na ko lool, dañ leen a war a bàyyi xel, dañ leen a war a teral, dañ leen a war a fonk, dañ leen a war a aar, waaye war a su leen a toroxal, war a su leen a ginnaawal. Ñi xamul kay ñoo ñëw di dikk di jéem a bërëg l'islam, jéem a xeex l'islam. L'islam la mu teg ci ay àq, la mu séddale ñu bëgg koo dindi. Suñu borom moo séddale kat ci ay séddale, moom Yàlla kenn gënu koo màndu. Suñu borom nee na góor day am ñaar, jigéen am benn. Ñu dikk daal di réer fu ne, ñu dikk fa ci àdduna duggee commencé jóg naan dañuy xeexal jigéen ak nangam nangam, loolu maanut rek lu ne ñu dugg ci. Lu ci gën a bari boo xoolee sànq jigéen a tax ñu jóg, delloo ginnaaw jigéen a tax ñu jóg, wuññi jigéen a tax ñu jóg, waaye sàmmoo ko ak xam taxul ñu jóg. Islam mooy li sàmm jigéen, islam mooy li nga xam ne moo teral jigéen, moo muur jigéen, moo ko sàmmal ak xam boobu mot sëkk. Kon loolu nañ ko bàyyi xel, bu ñu nit ñi nax, bu ñu tubaab yi nax, di jéem a li nga xamante ne bii jéem a wax ni islam dafa gannaawal jigéen, fekk contraire bay am. Islam mooy li nga xamante ne moom mooy ci teral jigéen. Moo tax yéen Yàlla mu ne na ngeen dénkante seen jigéen ñi ak yow. Mu ne kat na ngeen xam ne jigéen ñu ngi ko bind ci faar, nee na fa innal mar'ata xuliqat min dul'in, jigéen na nga ko bind, ñu ngi ko bind ci faar. Nee na te la gën a dëng ci faar mooy fa ko gën a féete kaw, foofa gën a dëng ci faar. Te nee na boo demee nga koy jubbanti da nga koy damm, faar boo ko bëggee jubbanti da nga koy damm, tey boo ko bàyyee noonu day gën a dëng rek. Moo tax mu ne kon bu leen jóg ci ñoom, day leen dénkante ñu aw yiw, day leen jubbanti, day leen def lu baax, day leen wax lu baax, day leen digal li nga xamante ne moom mooy lu baax, yërëm leen leen, bu ko defee ñu mën a tegu ci yoon. Kon lii ay leçon loo xamante ni Yàlla wax na ko ci ajam bu màgg googule. Lépp boo ko càmbaree, boo ko xoolee, la ngis mbokk jullit yi, ay àq yu tedd la, ay jikko yu tedd la yoo xamante ni bii ay principe la yoo xamante ni dafay yemale doomu aadama yëpp, maanaam di ko dëgëral, di wane ne kenn gënul kenn, ñëpp bokk yem fi suñu borom subhanahu wa taala. Ñëpp ay doomu aadama lañ, ku ñuul gënul ku weex, ku xees, niki noonu ka gën daal fa Yàlla subhanahu wa taala mooy kan ko gën a ragal Yàlla. Kon lii yonent Yàlla jàngal ñu ko ci xutbaam boobule, mu nekk xutba boo xam ne xutba bu matale la, bu ko nit ñi doon càmbar di ko bàyyi xel. Kon seen dund day dund loo xamante ni dund gu neex lay doon, dund goo xamante ni ci jàmm la ñuy dund, kenn du jël àqu kenn. Yonent Yàlla sallam kon gis nga daa doon na koo xamante ni ku baax ci xeetam la, koo xamante ni ku yërëm xeetam la, amul lenn loo xam ne aw yiw la ak mbaax la lu digal na ko xeetam, waaye lépp loo xam ne aw safaan la, soril na ko xeetam. Kon ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala Yàlla fayal ñu ko lu gën lu mu fay aw yeneen ci xeetam, Yàlla defal ñu boole ñoom sa àjjana yu kawe ëllëg yawmal xiyaamati. Kon ñu ñaan Yàlla sàmm ñu, sàmm ñu, sàmm suñu mboolem jullit, Yàlla def jàmm ci réew mi. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala Yàlla may ñu nawet gu barkeel. Nawet bi kat ku ne xam ne ni taxaw na fi mu ne nii, ba tey daanaka semaine ngi ni tawut, te lu gën a bëri lu waral loolu ñaare bokk na si mooy Yàlla yu bëri moo koy waral. Yonent Yàlla waxoon ne suñu borom nee na kat fekk doon bàyyi mi du ma taw. Kon ñu kan Yàlla subhanahu mu may mu wàccal ñu taw bu bëree bëri, mu jégal suñu bàkkaar, Yàlla ba ñu ma nawet gu barkeel, nawet goo xamante ni dinañ ci mën a dund dund gu wërsëg gu yaatu, gu sawaan, gu baawaan. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma anzil ilayna al-ghaysa wa la taj'alna min al-qanitin. Allahumma anzil ilayna al-ghaysa wa la tuhlina bis-sinin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Wa qumu ila salatikum.